Bi nga xam ni waa TFM Bouba Ndour am na ko ci le chroniqueur Badara Gadiaga.
Ah, bu nekkee ni day toog kay di saaga premier ministre saa su ne, mosoo koo wax dara. Buñ ko tegee loxo kay, war nga ko ñëw soutenir. Est-ce que mës nga dégg Badara Gadiaga toog ci plateau di yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala yenn kàddu yoo xam ne du respect di ko jëmale cool yi? Est-ce que tey la tàmbali? Au contraire, booba mooy lan, le directeur bi yor wàllum programme bu nekkoon un responsable, am benn waxtaan bu fi amoon ba ñu bëri ne loolu waru woon dox ci diggante dem ba bu ñu demee ba Badara Gadiaga yëkkati ay kàddu mel ni sax kuy saaga Amadou Ba. Amadou Ba ne la man damaa jox cër, dama wàccaat ci li ni mel. Maintenant tey le directeur programme, dans les normes, moom moo war a njëkk a def lan? Li mu war a njëkk a def mooy bu émission boobu jeexee woote ne waxtaan la, mais saaga waru fee am. Waxtaan la, kàddu yu ñaaw waru fee am. Mais le même directeur programme bi Amadou Ba toogaatee, Badara Gadiaga toog, moom mooy fàttaliwaat ne xeex amoon na fi, coo amoon na fi. Dans ce cas, moom li mu war a wax mooy ba ñu toogee am na lu fi xewoon, nañu góorgóorlu defaat le tout ba kàddu yi ñu mel ban fee am. Mais nag dafa am loo xam ne ñun xam nañ ne bu baax a baax li ñu gis wala li ngay sentir wala li nga xam ne moom nga gis ci émission bi, benn yéene la. Émission la boo xam ne bi ñu ko doon teg au début pour woon Pastef nan lay bañee ñëw au pouvoir la. Bokkoon na ci. Émission la boo xam ne bi ñu ko tegaatee jamono gii mooy nan la ñuy def ba Pastef jógewaat ci nguur gi. Nëbbuñu la sa bopp.
Ñoom itam bu ñu invité, dañuy invité les parties prenantes, ku bokk ci kujje ki wala ku bokk ci pouvoir bi, ñëpp dañ koy daal di def.
Non, kaay ma wax la émission bi ni mu tënkoo. Ñu dellu ginnaaw. Émission bi ci kujje, est-ce que mës nga gis bi émission bi ñuy nekk ci kujje bi, ndax mës nga gis benn yoon opposition am fa ku leen di chroniqueur koo xam ne ñu ne la jege na? Boobu membre pouvoir moo fa nekkoon, moo di Birima. Amoo benn yoon boo gis ñu ne kii di toog foofu kat kam fay toogal ku jéggi la. Bi ñoom Ousmane Sonko ak ñii nekk ci ku jéggi amul. Mais bi ñëwaatee pouvoir la moo tax liñ mayoon APR mayu ñu ko ku jéggi, may beneen Birima waa Pastef defuñu ko. Ka nekkoon pouvoir doon dal si waa Pastef, moom la ñu changé andiwaat ko kujje parce que ñoo nekk kujje, ne ko kay dalaat si waa Pastef. Lii mooy li xew.
Da nga jàpp ni Bouba Ndour moo waroon a équilibré ba ñu am solution ci émission Jàkkaarloo, éviter yenn dérapage yi.
Mais émission ngi nii parfois sax bu ñu bëggee dëgg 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 dëgg, bu ñu bëggee dëgg dëgg wax si yenn yi, dañuy dem xoole ji benn waaye boo xam ne dañu dund naan Pastef wala Pastef la bokkul, ba fi cadre ñëpp, ba fi borom xam-xam jël teg fa benn waaye boo xam ne dañuy wax lu la neex, ñu ne waa ji dóor na waa Pastef.
D'accord.
C'est-à-dire nag ñëpp xam nañ ci moom télé bi. C'est un politicien.
D'accord, mais justement ci moom la ñuy ñëw, Youssou Ndour. Ñu gis ni gars yi dañu jéggi Badara Gadiaga, ku ci mel ni ba Cheikh Bara Ndiaye dem di attaquer ki nga xam ni moo di Youssou Ndour. Ibrahima Gueye nay leer aussi dem bay woote sax pour ñu taal attaquer boîte boobu noonu. Est-ce que loolu itam ci démocratie procureur waru woon autosaisir ci kàddu yooyu nga xam ni violence lay indi cim réew?
Kàddu yi Ibrahima Gueye ne leer yëkkati, ñu baal ma ci wax ji, mais nekkul kàddu yu kilifa war a wax. Du benn yoon ab kilifa war a toog ci ab télé, malgré li nit ki di wax jaaru yoon, nga ne nañ taal télé bi wala ñu yónni samay booy. Loolu un responsable du ko wax. Naam, da ngay wax li nekk sa xol, parce que tey am naa ku ko woo, ma dégg ko. Mu naan li nekk maanaam dafa amoon lu ko metti metti la aussi taxul nga wax loolu. Waaye suba ab caay-caay mën na jaaree foofu taal télé bi. Ñu ne Ibrahima Gueye ne leera wala ñoo ne waa Pastef ñooy taal télé bi. Il est temps encore une fois ñoom bu ñu meree am benn retenue. Beneen nag da nga Abdou Khadre, dafa am ñaar. Mooy politique la, l'art de bien gérer la cité.
Emploi des jeunes, wàllum industrie, wàllum développement, wàllum investissement, wàllum pétrole, wàllum gaz. Nan la ñuy def ba réew développé. Yi ni mel nag, boo nekkee ne yow danga koo andi saa su ne, boo ko andee nit ki dem ci beneen mbir. Lii way lii nga Youssou Ndour mi nga xam ne moom la doon wax naan du ma topp diw. Ku koy wax daa fekk ne fa ngeen jëm moo soriwul. Parfois c'est bien ki ngay woo ci xam-xam ñëwul, ki ngay woo ci débat d'idées ñëwul. Comme xuloo la, yëkkati na kàddu ñaaw wax ko. Yëkkatil kàddu ñaaw wax. Badara Gadiaga, Amadou Ba daa wax ak moom, buy tontu du tontu Amadou Ba, dafay bàyyi Amadou Ba dem ci kilifam. Ñëwit am lu ñu comprendre, ñu ne dañuy bàyyi sa kilifa, dañ la fiy ba dem sa kilifa, parce que am na ko moom télé bi. Te yi ni mel nag moo warul am. Bu ñu nekkee ci pencu, ñun ñëpp ay góor lañ. Fii ki baax ak ki baaxul suñu borom a xam. Bu guddi doon doon bëccëg ñëpp rus. Wala ñu ci ëpp rus.
D'accord.
Maintenant wax jooju moo warul am ci penc mi. Maintenant benn Bouba Ndour dans les normes. Bi Badara Gadiaga yëkkatee kàddu yooyu, moom moo war a njëkk a dóor ci table bi ne ko axeet, loolu warul am. Mais gisoo ko. Il a fallu que ñoom li ñuy bañ a tudd mooy falsification boobu ñu andi ko, ñu door a gêné wu. Dans ce cas kon Pape Jàmbur, le premier ministre du Sénégal, ki nga xam ne moom la ñu jox ab yaakaar ci ab pénc au niveau national, international, am ñu ko bëgg, majorité bi ànd ak moom muy fale. Kooku nga toog yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko. Mais tey ñee bu ñu comprendre ne comme dañ naan la mbaam bu la wéqi nga wéq ko, yéen ñaar ñëpp ay mbaam ngeen. Parfois si politique daf fi baax nga dem abbi ji tànku mbaam wéqu ko, après delloowaat tànk ba ngeen àndaat.
D'accord, merci beaucoup Daouda Djigal. Yéen ñi nga xam ne aussi yéen a nekk ci live bi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Dugaleen ay kër, live mi ngi wàcc. Bu ko defee ñu daal di demaat fi nga xam ni moo di ca cybersécurité. Bu ko defee ñu xool Daouda bi nga xam ni moo nekk foofu ak information yi nga xam ni rek moom yees doog a wadd foofee. Gis nañu ay avocat itam ñu ngi commencé di yëglu, daañu leen indil information yi, waaye itam ak image yi nga xam ni rek ñooy tukkee ca convocation bu Badara Gadiaga. Alors Daouda, gis nañu itam ki nga xam ni moo di Pape Djibril Fall, nekk député à l'Assemblée nationale, dem na ci convocation bi, yëkkati na ay kaddu ne Sonko a trahi les Sénégalais, moo tax muy wut diversion, convoqué Badara Gadiaga pour dippi xelu Sénégalais yi ñu dem bàyyi l'essentiel jëm ci convocation Badara Gadiaga.
Au contraire, Pape Djibril moo trahir les Sénégalais.
Ci naka?
Mooy nit koo xam ne bu doon toog ci émission da doon incarner ay valeurs ak i principe ak respecter suñu kilifa ak i waajur ak respecter institution. Tey kenn nit la àndal muy saaga institution, mu jàppale ko di ko tàccu. Du Sonko moo trahir, moom moo trahir Sénégalais yi ko voté loon ci élection législative yi taxoon mu njëkk fee doon député. Waaye moom moo trahir ay Sénégalais yi nga xam ne yaakaaroon nañ ne moom principe ak i valeur nga xam ne da lay toog naa la Thierno Souleymane Baal ak i kilifa. Tey ñooñu loolu lañ doon jàngale. Waaye le respect ak nan la ñuy respecter institution. Tey bu nekkee ne kooku am na ku mu àndal muy saaga institution yi, mu koy taxaw di ko jàppale, moom moo trahir les Sénégalais, mais Sonko trahir les Sénégalais. Na Pape nag wax dëgg Yàlla, ay mbiram moom mënu ma see woy.
Dana itam ba wax ni moom fi ñu ko doon xaare ak menaces yi nga xam ni moom premier ministre mi ngi koy wéy di ko def ci opposition bi, loolu itam.
Maanaam tey yow li ngay wax ni du wax, xam nga tey lan la Sénégalais war a xam. Moo tax ñuy fare waa Pastef moom la ñu war a xam. Ñii bëggantewuñu, ànduñu, waaye dañuy def yëfi lébu.
Mooy
Lébu lu ñu xuloo seen biir biir ba keneen ñëw, lu ñu jàpp dañ koy bax booloo xeex ak kooku.
D'accord.
Maanaam tey système nga gis. Maanaam système bi tey nga ko gis. Mooy képp koo xam ne dafa àndoon ak Macky Sall, tey nga ko gis. Maintenant tey man tey damaa gis ma ne jërëjëf la fa toog mbooloo ba fa ne matul sax 50 personnes, ñu ne la ñii ñoo téye Sénégal. Ña fa nekk ñëpp si leen dong lañ nekkoon.
Mais mbooloo mi itam bëri woon na daaw da.
Non.
Loolu aussi gis nañ image yi, am na mbooloo mu bëri ñoon soutenir Badara Gadiaga. Loolu itam bu ñu ko bañ a bàyyi xel.
Léegi mbooloo bi lay soutenir ngalawaay nañ la wax leen buñ la jàppee jàpp leen, loolay wax ji. Ah, ji nga Abdou, man fi ngay nekk man nekkuma.
Non, Dem ci garde à vue bi.
Non, waaw kay. Xam nga ñii ku leen topp yaa waye di.
Mais Pape Djibril day soutenir ko Badara, mais na toog micro yaa ngi fa bëri na, nga ne Badara Gadiaga moo yi mu jël moom lay wax koy soutenir noonu noonu nga koy def. Mooy nga ne man Pape Djibril Fall, nga wax kàddu yi Badara wax, boobu lay jàpp ne da nga koy soutenir. Ousmane Sonko foofu la leen rawee bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am nu mu waxee suñu wàllum justice, maanaam les magistrats, pour wax ne moom il est le leader. Te ki mu nekkal day xale naan maanaam fu mu pikiroo mu naan fay doom. Terme yi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon bi mu nekk ci kujje, moom la utiliser. Ñi dañ leen di nax. Mais imagine tey nga gis benn, tey nga gis benn Mame Matar Gueye Jamra. Mais ñu ne la kooku ay valeur lay défendre, ay principe. Mais Mame Matar Gueye mooy ñëw suba mën la wax waxi Mia. Waaye Mame Matar Gueye si solin bu ñaaw ba mën ko mettitu, mais tey Mame Matar Gueye googu moo mën a ñëw di encourager kuy saaga waajuru jàmbur.
Mais itam bu ñu seqee yenn relation yi, jàppoon itam Loolu itam.
Amul seq ji nga. Sequm relation. Leer na et clair na. À part Macky Sall, ñii ñoo bañ réew mi dem. Ñoom ñëpp a bokk, ñoo bokk benn gang bi ñu ne. Bëri na ñoo xam ne, mais tey imaginel ngay gis kenn nekk la ne man booy Grand Dakar laa, Badara Gadiaga, man ak moom ñoo bokk ko. Mais da ngay xam ne système la. Système moo yaatu. Maanaam tey li Sénégalais doon douter, li ñu naan Ousmane si kujje gi bi mu fi nekkee am na ñu la bëgg ak am na ñu la bëggul. Ñu naan la si biir kujje bi dafa am kujje, dafa tey dafa gën a leer si Sénégalais yi. Tey ngay door a comprendre, à part Macky Sall, ñii ñoo tee réew mi dem. Te nag dañoo war a sant bu baax a baax. Parce que ñoom fi ñu taxaw, mbooloo ba ñu dajale ak seeni ñëw amul woon si nguuru Macky Sall. Moo tax tey damaa seetaan jékki-jékki jékki rek ma ne dëgg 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 dëgg, maanaam doon kujje si nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, yomb na. Si nguuru Macky Sall, man bal balaa jot naa ko foofu ñu taxaw journaliste yi. Bal bi day fi nga taxaw, grenade lacrymogène da lay dal. Tey fii kujje boobu yëpp taxaw tey, grenade lacrymogène da lay dal. Tey gis nga leen benn Madiambal Diagne, benn Soya Diagne, keneen ak keneen ak keneen. Et lii mooy ñi nga xam ne ñu teewoon rek. Et li gën a pire, Abdou Khadir, ñi tee réew mi dem wala ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàdde réew mi, sàllaaw matuñu 50 personnes.